Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen soññ rek, mel na na loolu moom xawoon nañ ko mën a tàyyi sax nag. Ngeen di aimer vidéo yi, di ko partager ak di ko di abonné. Ndax nag soo gisee 10 000 vues yoo xam ne yi doo am 1000 j'aime nga koy def di ko def, da ngay bàyyi loolu. Kon dañu fas yéene kon bàyyi rek nag di wax nit ñi moom ku mu neex defee sa teeyu bakkan. Ndax nag chaîne bi dëgg la, yooyu dana ko dundal, waaye nag ñun gëmuñu ne nit mën naa dundal lenn lu dul lu suñu boroom soob. Kon nag dootuñu waxati ci loolu. Li ñu sañ daal mooy fàttali leen, ndax ñoo ko digganteeg yéen mbiru daara ji. Ku am loo ciy def moom itam ñu ngi la koy fàttali, ndax ñàkkul koo xam ni kii xelam a ngi ci woon te jekku ko woon ci jooja jamono. Loolu la ñuy wax kon fàttali gu am njëriñ. Waaye répétition boo xam ne bii jamono bu ne yaa ngi koy wax te loola soppikuwul, da ngay bàyyi loolu moom. Suñu waxtaanu tey nag mel na ne dana ànd ak naqaru xol. Li nu war a waxtaane moom mooy mujj naqaru xol wi moo jiitu. Ndax démb am mbokk moo xam ne mii xamuma daanaka ku baaxe na moom ci wàllu jikko, ci maandu, ci gore, ci jàmbure, waaye am njëriñ ci réew mi, di faral di wax ci li nga xam ne moom lañu bokk nun ñépp, su yàqu-yàqu di am, su defar joteet muy def kemtalaay kàttanam. Ay nit di ko jàll ay kàddu yoo xam ne yi ci seen bakkan dong nag la, du leneen. Ndax waxul li leen neex, ndax la mu wax arrangé wu leen, ñu koy jàll ay kàddu. Loolu day yàgg nañ ko joytu te gisaguñu saafara si, ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkul ci loxo. Gaal gu amul capitaine ci lañu ne, wala bokk nga ne capitaine yi ñoom li ñuy lijjanti mooy li leen arrangé képp ci lañu ne. Ku fi tuddoon nguur tey jii, ku waxoon lenn lu arrangé wul nguur, 6 heures bu 6 heures moins quart, 6 heures bu 6 heures jotee, yaa ngi ci loxoy yoon. Kon ñoom citoyens yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñu leen di bundu xataal ci internet, di leen saaga, di leen wuññi seen sutura, réew mi amuñ ci soxla. Te loolu kat noonu ñu gisee kiy saaga réew mi wala muy saaga nguur gi wala muy wax lu mel noonu, ñépp la ñu gisandoo, parce que yor nañu ay jumtuwaay yuñ koy defee. Lépp a nga ci seen kanam 24 heures sur 24. Yi nekk ci réseaux sociaux yi di ñàkke kersa ay nit, ñu ci bare lañuy def dafa am ku ñu ne dañ ko xormaal ñoom, dafa am lu ñu ne dañ ko gëm, dafa am ku ñu ne dañ ko bëgg, ba ku ko tudd ñu saaga la, ku ko tudd ñu sàllalu la, ku ko tudd ñu ñàkke la kersa. Saa yoo waxee li nga bokk ak ñoom, ndax ñu mel noonu xalaas wër na noo xam ni moos ñoruñu nit ñi, ndax ku setul biir setoo biti, nit ñi amuñ ci yow soxla ba di xëy di lijjanti lu ñuy wax ci yow. Déedéet, danga am loo bokk ak nit ñi te taxaw yow pour yàq ko, salfaañe ko. Looloo la booleeg nit ñi. Ne bu doon sa jëmmi bopp ak sa jubbu bopp, nit ñi amuñ ci yow soxla, ndax sagaru nit, nit ku nite du ko for. Koo xam ne kii nag ci bêtise la dëkk, guddeeg bëccëg moom lay wax, moom lay def, kooku du mën a juboo ak kuy jubbanti. Te ñi nga xam ne ñoom lañu yor Wala ñi bokk ci ñoom nekk ci réseaux sociaux yi di ñàkk teggin seeni moroomi baay, seeni moroomi ndey. Ngir lan? Dangaa tudd diw wala diw dafa wax nga tontu ko, wala nangam dafa xew bërëb sàngam nga wax ci. Na ngeen xool bu baax jëmm yooyu di tontooka san saagaaka defi yëf. Ils sont à l'image de ce qu'ils défendent. Ñoom melaluñu lu dul jikkoy kañu yaakaar kale kañu àndal. Jikkoy kooka lañu yor, moom la ñuy feeñal si ci plateau yeeg réseaux sociaux yi. Amul leneen. Foo gis saagakat, ka mu yaakaar saagakat la. Koo gis defkatu lu bon, ka mu yaakaar ku bon la. Waaye moom comme dafa siiw, bëggut a feeñ, faaw mu am ñu mu yebal ñu koy saagaal. Looloo fi xew di. Ndax koo xam ni kii danga koo topp, du benn araf bu mu la mës a jàngal, du benn baatub njub bu mu la mës a wax, du lenn lu jëng ci sa jëmm ji lu mu fas yéene corriger, lenn loo xam ne lii lislaam da koo jam te du la ca wax. Sa xel mi gën di lëndëm, nga gën a doonu rabu àll ci moom. Gindiwu la, amul soxla ci loolu. Nekkal ci ay yitteem di daw guddeeg bëccëg, loolu la soxla. Boo toogee ci kanamam, bank say tànk ne rëmm, doo ko siggi di ko xool. Te boo génnee ci mbedd mi di salfaañe ñeneen ñi. Kon lan nga gëm? Li nga nekk lu mu doon? Boo nekkee ci kanamam nekk xarum yar, soo te génnee ci mbedd mi nekk mbaam di wangeetu nit ñee ka weq ka màtte. Boo génnee ci mbedd mi nekkub xaj, ku la romb nga baw ko. Te boo toogee ci kanamam bank say loxo, war ngaa xool sa bopp, waaye moom it waroon naa xool boppam. Nit koo xam ni kii baay bi la jur yow xàmmee woo ko golo. Moom sax bu la tuddoon tudd kooka, soo moytul nga tegal ko ciy tifaare. Kon yéen du ngeen ay nit. Ñi nga xam ni ñoom ngeen toppit ba tax ngeen di def yooyu, ñoom yoral nañ leen àq. Te yàggul da ngeen taxaw ci kanam seen borom di poñente. Man nag musuma ànd ci ay kàddu yu ñaaw ak kuñ ko mën a wax nag, te loolu ku seetaan samay vidéo gis ne wax nañ fi nit lu ñaaw ba tàyyi, man ma taxaw wetti ko, awma jot nag. Waaye dama munta muñ loolu su ëllëgee suñu borom di ma ko laaj. Kon nag bu ñu àggee ba ci léegi, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu tànc la, ku wax ñu sàllalu la, fan lañu toll? Kon jaratul jooy, jaratul jàmbat. Fu ñu leen tudde ngeen génn di tifaare nit ñi, di gis seenu njaboot di tifaare nit ñi, lépp ngeen noppi ci. Ku leen wax dëgg ngeen ne lii lu mu doon. Kon pare leen rek nag. Man daal jàpp naa ne léegi nag mbir mi match de tennis la war a doon. Match de tennis. Ñi xamul tennis mooy ñaari nit yu taxaw, ab grillage dox seen diggante, kee yor balu tennis, su ko nee tuy yi mu dem ca kee du taxaw, kooko delloo ko ko. Foofu la ñu war a toll kon ak yéen, ndax yéen loolu ngeen xam ni ko xale yi di waxee, Sénégal jëm kanam. Loolu képp ngeen xam, xamu leen leneen. Gis nga ñi nekk ci réseaux sociaux yi ñu naan ñi ngi saaga kilifa yi, kon léegi na saaga gi doon formule bi. Loolu laa gëm man léegi, ndax yéen ñi leen di saaga rek ngeen may jàmm, loolu seetlu naa ko. Ngeen nekk ak ñoom di saaga. Kon nag léegi pëccëxoo la na doon match tennis, ku ngeen saaga mu fayu. Man nag mënuma ko, am na nag ñoo xam ne it mënuñu ko, waaye ku ko mënul ku ne am nga téeméer yu nekk ci wet gi ñoo xam ni boo leen nee fayul ma ñu fayul la. Li ngeen di def ñépp mën nañ ko, wax ju ñaaw rek. Allahu akbar.
Xam nga seen problème mooy njaam gaa jeex, colonisation jeex, jamonoy tubaab yi yor wu yar tiim la di la régler, looloo jeex. Moo tax ngeen pëccëxoo nii, moo tax ngeen màmm nii, nekk ci réew moo xam ne amul contrôle, ku ney def lu la neex, di wax lu la neex. Ngeen yaakaar ne li ngeen di def yéen dong yéen a ko mën, du yéen dong. Moom laa wax kilifa googu, muccuma ci man, sama moroom mu mel na man it mucc ci ñi baax ci réew mi ñépp. Futtiku ngeen taxaw di leen saaga. Kon yéen seen saaga yooyu ñooñu tax ngeen di saaga, ñoom ngeen di saaga, ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon: ku saaga sa baay, baayu jàmbur nga saaga; ku saaga sa baayu jàmbur, sa baay nga saaga; ku saaga ndeyu jàmbur, sa ndey nga saaga. Kon ku saaga leneenu jàmbur, sa leneen loola nga saaga. Foofu la ñu yem ci thème boobu. Li indi wax ji nag lu ci bare bari bari mooy ay nit ñuy salfaañe. Kon ñu wax ci waxi sunna. Nit ñuy salfaañe, nit ñuy wàcc yoon, nit ñuy tooñ, nit ñuy jalgati. Tàmm ko nag ba yaakaar ne lii mooy dëgg. Yàgg ci lëndëm ba ku taal wet ci sa làmp wet nga ne kii lu mu nar yàq samay bët. Da ngeen a yàgg ci lëndëm ba ku taal làmp ci seen wet nga ne kii daf may bundu xataal. Da ngeen a yàgg ci ndëngte ba ku bëgg a jubbanti nga ne daf maa bëgg a damm. Loolu ngeen tàmm. Sunna ci boppam mooy li noppale. Lépp loo gis coow la bari, coono ba bari, alal jay sànku te gisuñu njëriñ, waatal ne du sunna. Kon loolu rek moo ciy takk bu gaaw bi. Fii ci jamono jii lépp loo gis coow la bari, coono ba bari, alal jay sànku, pëccëxoo ba ne tulleeg màlle, amul sunna. Te lu dul sunna amul njëriñ. Te kooku ko nekk dees na la ne nag li nga ne du sunna. Faaw ñu joxoñ la baaraam. Sunna dafa diis gann, ab yen la boo xam ne bii ki ko yenu moom du noppalu ci àddina. Anti sunna laay bëgg a wax, bidaa. Ku nekk ci bidaa doo noppalu. Wa yajzibul wara li mujibil fitan, moom la Xaadimu Rasul wax. Wa yajzibul wara li mujibil fitan. Ku bàyyi sunna ci coono ngay nekk. Yaa ngay yenu, yaa ngay tëgg, yaa ngay gor, yaa ngay yéeg ak a wàcc, takk ndigli fii, kërti kërti kërti, diri bâche ya fee, samp poto ya fee, tànki rajo di tànqal nit ñi. Fitna ji, coow li, lii képp moo ko weral, parce que dañu ne ci bidaa te kenn bëgguñu ku leen tudd. Boo àndeeg nag nit ku baax, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Boo àndeeg nit ku baax, loolu la wax, nee na dalay ommate xam-xam ak jaamu Yàlla. Nee na dalay yar itam bi tarkil aada, ci bàyyi aada yi nga xam ni mooy suñu poson tey. Bu ñu nee sunna nag mooy loo xam ni ku ko def ñu fay la, ku ko def ñu fay la, am nga cab yool. Socc gi nga jël di ko def ci sa gémmiñ, socc bu yiw, tëfliwoo ci nit ñi, bundu xataaloo nit ñi, minute yooyu ngay jël di socc sa gémmiñ dañ la koy bindal tuyaaba, te njëriñ li yaa ngi ko ciy tàmbalee ci sa jëmmu bopp, ñu bindal la ca tuyaaba. Kon loolu mooy sunna benn. Boo bàyyee sunna naka noonu it nag lor wa bariwul, wala boog nga ne bàkkaar ba bariwul. Déedéet, sunna la, ñàkk koo def gënul, ñàkk a def sunna gënul, waaye bàkkaar ba rëyul. Li ne fang nag, li ne fang nekk fi mooy lu dul sunna moom fitna lay jur, tooñ lay jur, gune gàññ. Bari na loo xam ne lii nit ba nga koy def di ca lor ay dëkkandoom, di ca lor njabootam, di ca lor ay collègue am, di ca lor ku ko jege ku ne, boo ko toppee ba ci biir du sunna. Kon sunna bidaa la. Kon sunna ak bidaa loolu mooy seen diggante ñoom ñaar. Kon nag bàyyi bidaa def sunna, Mooy yoon jullit loolu lay def. Mbir mu mu mën a doon, taxawal ko nga seet ndax am na safaanam. Su dee bidaa la, xamal ne am na safaanam boo xam ne mooy sunna sa. Bu dee sunna la, am na safaanam boo xam ne bii mooy bidaa ba. Kon tànnal sunna ba te bàyyi bidaa. Loolu la ñuy dénkaane mbokk yi, di jéggalu kàddu yu guddi yi. Waaye nii rek nag lañ mën a demee nag. Am na yoo xam ni moom doo ci maslaa, doo ci neexale, parce que réew mi ñu nekk. Am na sama mbokk mu ma doon waxtaanal, mu ne ma dangay yor jikkoy frigidaire. Saa yoo ubbee fekk fa lu sedd lu neex. Waaye boo dof dofloo ba làmb taatu frigidaire ba, da nga xam ni jikko ji bokkul ak jikko ja ca biir. Nit ñi ku nekk ak ñoom ci réew mi nii ngay doxale. Lu ko mooy dañ lay jàpp otage, di la terroriser ak di defee façon yoo xam ni dañu yaakaar ne yooya ñoom rekk ko mën. Déedéet. Moomu leen réew mi, dañ koo bokk. Moomu leen diine ji, dañ koo bokk. Moomu leen valeur yi, dañ koo bokk. Te dañ koy fas yéene bokk par force. Bés bu ci dara rëqee, da ngeen fekk ñu taxaw ci seen kanam di ko rëqanti, di ko jubbanti. Loolooy mën a nekk. Da ngeen koy xalam muñit nag wala ngeen dee. Mutu bi xayzikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.